Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel jamono bu nekk seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel tamit ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal di weeru koor gu sell gi nga xamante ne ni suñu diggante ak li nga xamante ni moom moo di koor gi daanaka mën nañu tàbbi nañu ci ba noppi, ndax fi ñuy waxee ak yéen ñu ngi ci jumaay Touba ngir rek fas yéene daal di fi amal li nga xam ne moom moo di naafila bu njëkk ci li nga xam moo di guddi weeru koor yi. Xam ngeen nag jumaay Touba nekk na jumaa ju nga xam ne jumaa ju am particularité la ci àdduna war ngër këpp, ba tax na xam ngeen ni taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi ci Touba, wala itam taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee sax ci réew bu Sénégal tey di ay taalibe Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dañuy faral su weeru koor day jublu si kenn ku nekk jógee sa fi nga xam ne moo di sa gox ñëw Touba ngir premier jour bi nga daal di def li nga xam ne moom moo di sa fas sa yéene fi nga xam ne moom moo di ci jumaay Serigne Touba ju sell ji, waaye itam daal di def li nga xam ne moom moo di sa naafila gu njëkk ci jumaa ji. Loolu nag nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la, ndax xam ngeen ni taalibey murit yi jamono bu nekk rek dañuy def li nga xam ne moom lañ leen di ràññee ne ñoom ñële ay taalibey Serigne Touba la. Moo tax ñu ci bëree bëri jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi ci dëkk bi te nekkuñu woon daanaka ci Touba, waaye ñu ngi woon ci yenn gox yi fasantikoo ngir ñëw ci jumaa ji rek def fi li nga xam ne moom moo di seen première naafila, waaye itam def li nga xam ne moom la ñuy wax fas bu njëkk, comme ni ñu koy waxee ne weeru koor ci guddi gu njëkk gi ci ngay fas yéene woor li nga xam ne moom moo di 30 jours yëpp. Jombul ne nag taalibe loolu la ñu xam, moo tax guddi gu njëkk gi dañuy ñëw rek fi nga xam ne moo di ci jumaa ji def seen ay naafila, def seen ay ñaan, def seen ay ziar ngir fas yéene nag dugg ci weeru koor gu sell gi. Waaye itam tey xam ngeen ni bis bu chargé la woon ci réew bu Sénégal di 29 ci weeru juin. Xam nañu ne mbiri àddina yi lu ci mel ne élection locale yi nga xam ne ci la ñu nekkoon, moo tax itam ci bëri ci dëkk bi lañ doon voté, ba tax loolu tamit poussé na leen ngir ñu gën a ñëw ci dëkk bu sell bi Touba. Ba tax na daal dëkk bi tey jii bëri na lool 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 ay doomu aadama yu takkoo takku fas yéene fekke li nga xam ne moom moo di naafile gi. Kon le temps que ñuy jël li nga xam ne moom moo di ci biir jumaa ji, dañ leen di bàyyi ak li nga xam ne moom moo di ci biti gi, taalibe yi dugg gi ñuy dugg ak itam laaj leen seen xalaat naka la ñu fas yéene waajale weeru koor gi ci dëkk bu sell bi ci Touba, waaye itam naka lañ ko fas yéene dundee ci atum 2014 mi. Kon ba ci kanam.
Sëñ Mbaye Sarr laa tudd.
Sëñ Mbaye, naka nga dundee premier jour naafila bi fii ci jumaay Touba?
Xanaa fas yéene koo fas rek ni ko sëñ Touba bëggee ak ni mu ko diglee, ni mu waxee ne yaa xayra day fi ata bil bisri wal madad, comme noonu mu ko waxee rek ba xasida gi egg, noonu lañ ko fas yéenee doxale daal. Teeru ko, gàttandu ko, gunge ko daal, fekke ko, yàlla may ñu tal ak fekke ba ñu gunge ko ba weer wi ñu màng ko ni ko suñ borom bëggee ci ak sell. Lépp sart yi ci sëñ Touba digle yëpp ñu ànd ko ak moom ba weer wi jeex daal. Ndax weeru Ramadan yaa mawsimal Quran aqbalta bil busraan wal xayra wal xufraan, weer wu baax la woo xam ne nii, weer wu tedd la woo xam ne nii, bu nu yàlla dimbalee ma an may ñu kartan ak wér ak suñ sago ba yàlla fekkeel ñu ko, ñu di ko woor, dañ ko war a woor ni ko sëriñ bi bëggee daal. Te noonu lañ ko fas yéenee daal wooree weer wi ba mu egg, yàlla may ñu kartan gi ak mën gi ba ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee daal.
Naka nga gisee taalibe yi nga xam ne dañuy nekk seen ay gox ñëw Touba ngir def fi fas bu njëkk bi, def fi naafila bi?
Waaw, loolu nga wax kontaan naa ci sax yow li nga ma wax, ndax ma taalibe moom boo ko laajee fan mooy kër sëriñam, kër sëriñam fa lay yaakaar. Kon bu ñu yaakaaree yàlla, gannaaw yàlla yaakaar yont bi, doyloo sëñ Touba, kër sëñ Touba lañ war a defee lépp lu ñuy commencé. Même bu ñuy waat sax da ngay dégg ñu naan barkeb sëñ Touba ngir cofeel am yaakaar ci moom, moo tax ñuy commencé bis bi ñëw bàyyi suñuy yitteeg lépp ñëw ba Touba fase ko fi, fas yéene même koor gi buñ ko fi fasee suñu borom sarti koor gi yëpp suñu borom luñ ci rëcc ak luñ ci yëpp yëpp ci barkeb sëñ Touba mu mën ñu koo jéggal. Te it ñu ànd ci sëñ Touba dimbali ñu ba buñ ko màngee fii ni ko sëriñ bi bëggee, dañu rafet njort bu baax ne buñ ko màngee fii noonu lañ koy amee.
Serigne Diop.
Serigne Diop, naka nga gisee umte bi ak fii jumaa ji ni ci ni ñëwee di fas ak naafila bu njëkk bi?
Waaw, fas gi ci sama gis-gis bopp ak sama yëg-yëgu bopp mooy yéene ak feddali yéene ku tedd ki ci àq ji mu joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ab jullit weeru koor bu ñëwee da ko war a dalal, la ca war mu def ko, àq yow koor laaj mu def ko ngir yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun nag suñu royukaay mooy Serigne Touba di jëwriñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy suñu royukaay, mooy suñu tegtaluwaay tamit ci diine. Ba tax na barke boobu moo waral ñu ñëw fi di fi fas ngir barke bi topp nu tey ak bu ëllëgee, waaw.
Jërëjëf.
Ci sant Yàlla suñu borom bu baax nag, di sant Serigne Touba mi nga xamante ne nii suñu borom moo nu booleeg moom, ndax bu neexoon suñu borom mu def nu fe jëmale nu feneen wala mu def nu leneen te defuñu ko. Ay jullit lañu def, def nu ay taalibe Serigne Touba. Ñu ñaan Yàlla suñu borom làqaloo ñu ngërëmul Serigne Touba la ci saahiran ak baatin.
Ndeye Diouf laa tudd.
Man day dangaa ñëwoon pour fas naafila bu njëkk bi.
Waaw.
Naka nga ko dundee?
Ah, fas yéene ci rek dugg si bisimilahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla génn si alhamdulilahi rabbi alamina.
Ndax li des ci koor gi yëpp yow da ngay faral di ñëw fii di def naafila yi?
Non, parce que fi ma dëkkee dafa xaw a sori. Damay ñëw rek tey ci bés bu njëkk bi pour barkeelu si.
Naka ngay gisee nit yi ni ñuy baree ak ngay waaj dugg ci loo xam ne un mois lay nekk ba pare tamit taxu koo yomb ak yooyu, naka ngay waajalee sa bopp?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga moom comme gan gu bees la moom. Ca ku am gan gu bees da nga koy teeru teeru bu baax. Sellal rek, fas yéene sellal.
Kumba Sakho laa tudd.
Kumba, naka nga gisee premier jour naafila bi nga ñëw fas ci waaye itam def say ay ziyaar ñaan ngir dugg ci koor gi, naka nga ko dundee?
Naka laa ko dundee? Ah, lépp ci topp ci ndigalu sëñ bi rek ak gëm Sëriñ Touba ak maanaam lépp loo xamante bi nii rek dañ ko digal ci diggante jullit ak moroom ma, ñuy jëfee ndigal rek ba saa yu kere ñu Yàlla soxla rek, parce que moom la ñu sant, waaw.
En tant que jeune, naka nga gisee dugg ci jaamu Yàlla bu toll nii 30 fan nga bëgg ko woor ak yu bëree bëri yoo xam dañ la ko tere nga fas yéene koo bàyyi, yan yëg-yëg ngay am jamono ji pour préparation yeeg yooyu?
Ah, métti na trop, méttiwul, parce que lu jëm ci mbiru Yàlla lu nekk rek defe naa maa ngi yaakaar ne warul métti, parce que lépp rek suñu borom la. Te maa ngi yaakaar ne loo xamante bi ni am at la nga weer ci benn weer, ah yomb na yombul, mais lépp rek dogalu suñu borom la, Yàlla moo ñu ko teg ñu war ko nangu, parce que ay jaam lañ rek ñu war koo jaamu, suñu tegee rek dañuy nangu.
Mais suñu mbokk jigéen sama classe yi parfois dañuy xaw a sàggane koor yeeg yooyu, naka la lan nga leen di wax, lan nga leen di ñaax daal pour ñu gën a fonk kii?
Ah, nañuy bu fekkente bi nii mën nañu ko, Yàlla nag moom nee na néewul kenn ma teg loo xamante bi nii ah mënu ko, mais nee na la tamit soo mënee li ma bëgg nga ci sart yi ma la war a teg nga tegu ci, soo ko mënee nga tegu ci. Li mu sant moom, li muy sant jàpp ak julli weeru koor, julli juróomi waxtu yi, ah natta asaka, yaa ngi dégg, génne muuru koor ci ku ko amal, ci ku ko man, soo ko mënul Yàlla tegu la ko. Waaw, loolu la ñu sant.
Ñun ñu ngi tudd Soxna Maguette Goumbala.
Waaw, fan nga dëkk fii?
Ñun ñu ngi dëkk ba Njaar Yéemu, waaye dañ fee ñëwoon fii nii doon fi ziyaare rek.
Waaw. Pour fasaale tamit ci ko première naafila beeg yooyu.
Waaw, dañoo ñëwoon nag di wàccaay maam benn examen buñ jëm muy bac, ñëw fekk fi maam weer wi feeñ, ñu fas yéene dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Taw Sëñ Tuubaa dañoo taw feexale bi nga xamante dañoo dugg si jumaa ji rek ñu gisaale weer bi noonu, ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Ñu koy wàcc ci anam yi gën a kawee, maam ni ko ku tedd ki doon waajalee. Maam daa nekkoon weer wu nga xamante daf koo fonkoon lool sax, ba nga xamante ne nii da doon wax naan ñëpp taalibe yi ku ci mën a woor di liggéey nga boole ko di ko liggéey, ku ko mënul nag ngay woor te bàyyi liggéey bi. Kon nag ñun nag dañoo nekk taalibe yi nga xamante ne nii noonu ko sëñ bi doon dundalee ci weer wi, noonu lañ koy fas yéenee dundalee incha allah rabbi.
Naka nga gis jeunes yi nan niñ bëggee diine jamono ji, presque boo xoolee biir jumaa ji ay xale yi rek nga ciy gis ak ay jigéen ak ñu mel noonu, loolu naka nga ko dundee jamono ji yow en tant que jeune ba pare nekk jigéen?
Maam loolu ni ñu ko dundee rek leen la, maam Serigne Saliou mi nga xamante ne ni moo jëloon jeunes yi, maam tout tànk yi taf leen ci boppam, moo tax jamono jii ñu toll nii tout tànk yi bëgg sëñ bi lool, bëgg diine ji, maam di participer ci diine ji ni nga xamante ne waajur yi daan nañ ko participer. Suñu waajur yi sax dañuy mujjee di rus ndax Serigne Saliou moo ñu defal maam loo nga xamante ne ni daal kenn mënu koo wax, ci xol la, dañ ko yëg ci xol nii di ko sentir di ko def, mais du loo xamante ne dañuy taxaw di ko wax. Lépp Serigne Saliou la, ñu ngi ko koy santee bu wér a wér a wér a wér, ndax moo ñu waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ko li mag ñi Serigne Touba defoon ci mag ñi ma def ko ci ndaw ñi. Kon kooku noonu waruñu koy fàtte benn yoon, ndax lépp li nga xamante ne nii nekk nañ ci ñun rek ñu am ko wala ñu mën ko, ñu ngi ko koy santee bu wér a wér a wér wér.
Kon fas yéene ngaa woor koor gi ci niñ la ko Yàlla santaay?
Waaw, fas yéene nañ koo woor bu baax di ñu ko Yàlla sante ak sëriñ bi ni mu ko jàngalee maam ci téere yi. Fas yéene nañ koo wooree noonu, dundee ko noonu, fas yéene cee berne ñi nga xamante ne nii maam ndogu yu mucc ayib, ñu berne ko taalibe yi, ndax sëñ bi loolu rek la bëggoon. Maam berne ci joxe ci ay ñam yoo nga xamante ne nii maam ku ci ndogu moom ñu sant Njaay yeeg ñooñu moom xam nga rek.
Man soxna Ami Amar laa tudd.
Ami, naka nga dundee premier jour naafila bi fii ci jumaay Touba?
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax lañ ciy def ak ànd koog mbégte, ndax tey dañoo jàppoon bis ñëw fii ziar si, comme que ñu ngi doon waajal fi ay examen, ñu ñëw ziar si, suñu borom def ñu tombe fekk fi li nga xamante ni mooy weer bi feeñee fii, ñu fekk ko fi. Loolu ak mbégte bu rëy la ak li nga xamante ni sant sëñ Touba la, parce que ñëw ba Touba Mbacké weer bi feeñee fi, nga dugg ziar ñaan say soxla, loolu yaakaar naa naafi la, loolu yaakaar naa ne mbégte rek la ak sant sëñ Touba bu wér a wér a wér.
Ak journée tay bi li muy chargé chargé terewul ñëw ngeen. Xam nga 29 juin ak élection yeeg yu bëree bëri tey xew na ci réew bu Sénégal. Loolu lan la sa Pastef moo tax nga ñëw wala lan moo la wala da ngay faral année bu jot ngay faral di ñëw fi di def lii?
Waaw, daanaa fi ñëw di ziar, mais année bi ma fi ñëwee woon daan ziar booba sëñ Saliou Mbacke moom lañ fi ñëwoon ziar si ko. Yàlla def na ñu defal ñu ziar bu neex, ñu gis ko macha Allah. Moment yi ñu daan fi ñëw yëpp daan tombé li nga xamante ni màggal Tuubaa waaye ay événement lu mel ne màggal sëñ Abdou Khader wala leneen leneen ci lañ fi ñëw. Mais tey comme ni nga ko waxee dëgg la, tey journée bi chargé na, def nañu yëpp, mais lépp loo gis rek ab taalibe day am ab pas-pas. Ñun suñu pas-pas du leen lu dul woon ñëw ci ziar si woon li nga xamante ni mooy Touba, fekke fi waale tamit weer wi nga xamante ni fi la feeñee, ñu fas si suñu yéene, fas yéene fee ñaanee suñu borom ñu defal ñu dugg si kooru jàmm ak salaam, génn ci bisimilahi rahmaan, dugg si ci bisimilahi rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabil alamin.
Kon jërë ngeen jëf, loolu moom moo nekkoon réaction taalibe yi nga xam ne ni ñu ngi waajal jamono ji naafile gu njëkk ci weeru koor gi ci atum 2014 mi. Kon xam naa li ñuy def mooy dañuy àndandoo ak waaj bi ak taalibe ni ñu duggee si biir jumaa jeeg xutba kii li nga xam ne moo di naafile bi. Su ko defee rek ñu daal leen di tàggu, daal leen di daje beneen yoon. Leen fàttali ne seen web TV alazhartouba.com jël na matukaay yëpp ngir li nga xam ne moom moo di koor gi ci yoonu murit ak itam ci lépp loo xam ne nii wër na ay taalibe lañ nekk ci gox-goxaan yi nga xam ne nii moom moo wër Touba, niñ fay defee li nga xam moom moo di koor gi. Daañu leen fas yéene li ñi nga xam ne mën nañ ko suñ kemtalaay kàntan ñu def ko, ñu wan leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel. Gis ngeen ci Daaru Musi waxtaan yi nga xamante ne ni moom lañ leen fay faral di jëlee ca pencum Serigne Son yi, waxtaan yi nga xam ne moom lañ fay def chaque année itam incha Allah fas yéene leen koo jël ak reportage yi nga xamante ni day ci biir dëkk bi lay soxal ak lépp loo xam ne daal koor gi day àddu jëmale ci koor gi rek. Seen web TV alazhartouba.com dana def lépp kemtalaay kattanam rek ngir yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si réew mi ak ci bitim réew ñu wan leen ko. Jërë ngeen jëf mbokk ñiy gërëm bu baax a baax na ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon tey jii, Maam Thierno Faye ci cadrage bi, di gërëm Serigne Son bu Mbacke Mar, Serigne Lamine Touré, di ndokkeel bu baax a baax juti ci àddina bi yëpp, di leen wax Ramadan Mubarak. Jërë ngeen jëf.
من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات من التواقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في شهادات. بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد أو بالهديات.